Ki nga xam ne woor na, bu ko neexoon tey ji mu dugg ci néegam lekk baa mu naan, waaye góorgóorlu gam góorgóorlu ba nekkul ca yooya, loolu ak ragal Yàlla la. Te ragal Yàlla saa su ko nit ki defee texe àddina ak àllaaxira. Koor nag bokk na ci weer yi nga xam te ne comme ni ma ko waxee sànq, weer yu bari ngëneel la, waaye yëkk ëpp ci la bokk. Ndaxte wax nañ ne njëlbeenu koor gi awwaluha rahma, njëlbeenu koor yërmande la, wa wasatuha maghfira, diggu weeru koor wi njéggal la, njéggalu suñu borom la, ku ko ci sàkku ñu defal la ko, wa axiruha atqun minan naar. Fukki fan yu mujjee nag moom goreel la ci sawara. Képp koo xam ne nitu sawara nga woon wala bokk dara leeru la ci, waaye na nga sa ñaan suñu borom rek mu bool la ci nitu àjjana. Bu ko defee boo ci bokkoon kon danañ la ci génne bool la ca waa àjjana. Nga xam te ne yooyu yëpp ay ngëneel la yoo xam ne am na ci weer wi. Mu nekk weeru màgg, ndaxte màggaay doy na sëkk ñu ne weer wi kat ci la Laylatul Xadr nekk. Laylatul Xadr di guddi goo xam ne xayru min alfi shahri, mooy guddi goo xam ne guddi goo xam ne moo gën junni weer, junni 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 weer. Weer nag ay weer weer képp taxul ñu wax, waaye weer woo xam ne ay jaamu Yàlla ña nga ca yoo xam ne ñu nangu la. Mu nekk la guddi goo xam ne guddi gu màgg la, moom it gu tedd la. Ñu ne kon guddi googu ci weeru màgg mu tedd bi la nekk. Waaye it mooy weer wi nga xam ne unzila fihi alquran, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, mooy weer wi nga xam te ne ci la suñu borom wàcce alquran. Loolu doy na sëkk ak màggaay, doy na sëkk ak teddaay. Wa jaal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alquran wal ayati zil ayati. Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga def barke muntaqa muy sallallahu alayhi wa sallam, man Sëñ Tuubaa sama dund gi mu nekk dund goo xam ne sàmm alxuraan rek lay doon. Kon lu Sëñ Tuubaa di ñaan dundam gi mu nekk ak sàmm la, loolu ak màgg foofu lu mën a yem. Weer koor nag mu nees naa wax ne ngir ak tënk, ngir bañ a guddal, xam naa dañ dikk ci yeneen waxtaan incha allah. Moom ñaari farata rek la am. Farata nag mooy loo xam te ne mënul ñàkk ci jaamu Yàlla gi, boo ko deful rek mënees naa wax ne ci atteb sharia mooy loolu nga doon def kon baaxul ca sharia. Ñaari farata yi bi ci njëkk mooy yéene. Benn jaamu Yàlla goo xam ne mën na ñàkk yéene amut. Yéene nag mbokk yi, niñ koy defee mooy danga koy fas ci sa xol, waaye deesu ko wax ci sa làmmiñ. Yéene lu ñuy fas la ci xol, waaye deesu ko wax ci làmmiñ. May nañ nag nit ki bu fekkee weeru koor dugg na mu yéene fas yéene war weer wi yépp, waaye it sopp nañ mu koy yeesalaat saa su ne. Waaye su fekkee da ko fas yéene weer wi yépp, su amee ngànt ci diggante bi ba nga xam ne wóorut, day yeesalaat yéene jooju. Waaye it sopp nañ lool koo xam ne saa su dogee ba pare rek ca guddi ga nga yéene waat woor bis ba ca topp. Yéene nag kenn du ko def ginnaaw bi nga xamante ne maanaam ginnaaw xëdd jot na, heure boobu kenn du fa yéene. Yéene guddi lañ koy def. Nga xam ne loolu it lu mat a bàyyi xel la. Nga xam ne ki nga xam tey ji da doon nelaw yeewu.